Jàkkaarloowaat ak yéen pour indi ay leeral ci li nga xamante ne mooy benn sortie bu benn responsable politique bu ñuy woowee Pa Modou Diop def démb. Ginnaaw bi ñu defee suñ point de presse, njëkkoon na def sortie, jël ay kàddu yu ñaaw jëmale si ñun, ay kàddu yu doyadi, wane ne am na candidat boo xam ne mu ngi Kaarang, bu yaakaaree ne moom mën na falu parce que Kaarang kese la yaakaar, day nax boppam wala muy nax askan bi. Ci kàddu googu nañ leen wëlbati kàddu gi. Moom bu dee Kaarang kese la yaakaar pour fal ki muy jàppale, day nax boppam moom tamit. Te ñun dañu jàpp ne naxuñ suñu bopp, te moom du candidat, dafa am ku muy jàppale. Moom moomu di Pa Modou Diop, liñ ko bëgg a wax mooy am na loo xamante ne doon na wër di ko wax ci ay discours am: doomu dëkk bi, doomu dëkk bi, doomu dëkk bi. Te ñu koy yëgal ne bu fekkee kàddu googu mu doon wax da koo gëm, ñun dañu nekk doomu dëkk bi, nekk doomu gox bi, nekk doomu département bi. Kon bu ñuy tàmbali nag, dañuy tàmbalee ci dëkk bi, avancé dem ci gox bi, avancé dem ci département bi. Dëkk bi nag moom, bu fekkee dafa xeeb li fi nekk ba jàpp ne ku ko gañe it mënoo gañe, ñun xeebuñ li fi nekk, xeebuñ ñi fi nekk. Moom Pa Modou Diop, may yëgal population bu Karang ak département de Foundiougne, rawatina ñoom Mbato, candidat yi muy jàppale, muy candidat Wàllu, et lu mu leen xam-xam gënul maa xam lan mooy coalition Wàllu, parce que élection locale yi passé, seen récépissé laa demee woon. Même bu fekkente ne bokkuma fa, seen récépissé laa ab woon, moom laa demee woon. Kon xam naa bu baax ñan ñoo nekk foofu noonu. Te ñuy fàttali ne waa Wàllu yi ñu tànn fii, ñoom ñoo fi nekkoon jamono Ablaye Wade, defoon fi 12 at. Lan lañ soppi ci département bi? Candidat boobu nekk Sokone, ñu naan ko Massamba Ndiaye, lan la soppi Sokone? Lan la soppi ci ñoom Mbaato? Lan la soppi ci département bi ba Pa Modou am fit, am sañ-sañ ne candidat boobu noonu lay jàppale? Ki nga xamante ne mooy candidat bi, suñu rakk la, muy madame Fatou Kébé. Ñu ngi koy souhaiter bonne chance, parce que tamit jàpp nañ ne ndaw la, ku ñu war a ñaanal la, ku war a mën a réussir ci politique la. Mais commune bi mu nekk, Wàllu bi nga xamante ne moom lañ àndaloon ci élection locale yi, mais amul fa 100 voix. Pa Modou Diop, bu fekkente ne moom mën na ne candidat bu gañewul dëkkam, moom kooku bu ne dina gañe département bi, dafay nax boppam. Dañ ko naan kooku am 100 voix, bu fekkee sañ na samp ndëndam ak ki nga xam ne mosta dem élection, muy Massamba Ndiaye Sokone, ñoom buñ sañee samp seen ndënd dem, rawatina ki nga xam ne 2017 bokkoon na liste nationale élection législative, mu bokkaat ci élection yi, te mu demoon élection. Di yëgal Pa Modou ne ñun suñu politique dafa set wecc, demuñ ci biti def ay transfert, jëli ay nit ci biti indi. Ñi koy def nag xam nañ seen bopp. Te bu fekkoon jëliwuñ ay nit ci biti, dinañ xam ne ñoom ñu tuuti lañ ci biir dëkk bi. Et bu ko defee, Pa Modou Diop moomu mu xam ne du ñun ak moom, ñun la ak Massamba Ndiaye, ñun la ak Pape Seydou Dianko. Tuuti na trop pour wax ak ñun ci élection yi. Na xaar élection yoo xam ne ndëndam dinañ ko samp, mu jóg taxaw jàmmaarloo ak ñun, won ñu moom mooy kan ak nan la mëne. Su ko defee dina xam ñun ñooy ñan ak nan lañ mëne. Mbiram jotagut, suñu mbir moo jot. Mbiru Kaarang moo jot, mbiru Ñombaato moo jot, mbiru département de Foundiougne moom moo jot. Balaay ngay wàlliyaan nag, Wolof Njaay moo ko wax, dafa fekk ne sa dëkk tëggut. Waa Toubacouta ñu ngi mobiliser pour jàppale Pam Ndianko, waa Sokone ñu ngi mobiliser pour jàppale Massamba Ndiaye, et waa Niassène ñu ngi mobiliser pour jàppale seen doom Fatou Kébé. Yow Pa Modou Diop, yow yaa ne da ngay mobiliser wu pour xeex ki nga xamante ne da ngay wax toujours ne sa waay la, da ngay nax askan bi. Munoo di xeex sa waay ne da nga bëgg mu avancer. Munoo ne nit ki sa waay la te bëggoo mu avancer, da ngay nax askan bi. Man waayo boobu gëwuma ko. Waayo day feeñ ci ay kàddu, waaye day feeñ ci ay jëf. Li ma gëm mooy ne dëkk bi, dëkk Mame Maska bi, képp ku fi indi mbon, sa kaw lay dellu. Te Pa Modou, kàddu yi nga nekk di yëkkati jamono yii, muy ay kàddu xaste, war nga xoolaat sa bopp, nga xam yaay kan, xam ci loo jàpp. Te ñun xamante nañ bu baax. Ñu ngi lay wax nag, yaa ngi def ay sortie di wax. Bés bu wax jotee dinañ wax.
Ñu lay bàyyiloo xel que ne du ñun ak yow, ñun la ak Massamba Ndiaye, ñun ak Pape Ndianko. Bàyyi ñu ak Massamba Ndiaye, bàyyi ñu ak Pape Ndianko. Way la terrain bi ñuy woo, bés bu bés ba jotee, da nga xam ne ñi ngay waxal xam nañ la bu baax, xam nañ lan mooy sa jaar-jaar. Dëgg la nag, baax na trop ma leeralal waa Karang kan mooy Pa Modou tuuti. Pa Modou moo njëkk a ànd ak Ousmane Sène mi mu xas ci vidéo bi. Man ànduma ak Ousmane Sène ci politique, waaye Pa Modou, Ousmane Sène moo ko defoon secrétaire municipal, uuf ko, nekk ak moom ci mairie bi lu mot 5 at, xoqatalul ko benn yoon, yaatal ko, am mu am ay avantage yu bëri. 5 at yooyu noonu Yàlla def Ousmane Sène mu wàcc. Dama ne am gore ñàkk gore, Ousmane Sène da koo ji teraanga ba mot sëkk. Tey mu ngi xalab Ousmane Sène nu mu ko neexee. Te bi Ousmane Sène soxla, moom mu soxla, Ousmane Sène dafa jël ci cëram mu jox ko. Ki nga xamante ne mooy Gomis, mu ngi koy xas, te xas yooyu muy xas Gomis, liggéey na ak Gomis presque 6 mois ak genn wàll. Bi élection locale yi jubee si la démissionné, fekk mu ngi nas ay pexem ci ron ne mu ngi liggéeyal commune bi, ndekete mu ngi liggéeyal boppam ci ron. Nit ku lëndëm kooku noonu, te bu teeloon a leeralal Gomis ne ci mbiru politique la nekk, wala Ousmane Sène que ne ëllëg bu ñu demee ba lii am du ànd ak moom, Ousmane Sène du ko denc ci ronam, du doon ànd ak moom, Gomis du doon ànd ak moom. Ibrahima Sané bi mu njëkk a liggéeyal, li muy liggéeyal boppam, bu ko liggéeyaloon Ibrahima Sané tey waxatuñ ko. Mu nekk nit ku lëndëm buy wax nag di bëgg a wax lu leer, ay xeetu naxaate la. Pa Modou Diop, yaa ngi suivre suñu direct, te xam nga bu baax ki nga jàkkaar lool, xam nga bu baax ne xam naa la, xam nga ma, bokk nañ jaar-jaar tuuti tuuti rek, parce que am na fu ñu toll bi ñu demee ba ñu am li nga xamante ne mooy suñu certificat d'étude, suñuy yoon dañoo waroo, nga am foo jublu, ma am fu ma jublu, ñu daje Sokone, nga am ci loo ne, ma am ci lu ma nekk. Ñu jóge Sokone, nga dem Kaolack, ma dem Thiès, ma jóge Thiès dem Dakar, yow nga jóge Kaolack dem Dakar, ma jóge Dakar nag, Yàlla suturaal ma, ma dem bitim réew jàngi ñib si. Sa yoon ak man Dakar la yem, yemal Dakar te nga xam yow yaay kan balaa ñu lay wax yow yaay kan. Pa Modou Diop, di fàttali ne aussi ñu ñuy suivre, étudiant Karang yi amoon nañ fi jafe-jafe yu tara tar. Je prends à témoin ñoom Bokar Bathily, ñoom Alassane Bathily, ñoom Diagne, ñoom ñi fekkee mbir mi. Et donc étudiant Karang bi ñu amee problème, moom moo nekkoon ci mairie ba de liggéey, te étudiant yi subvention lañ soxla woon pour seen logement. Pa Modou, lan moo ci nekkoon sa taxawaay? Question boobu man laa lay posé. Leneen li mooy, Pa Modou, kañ nga dugg ci Bougane ak kañ nga génn ci Bougane bay ut ñooy critiquer? Yow nga ne Thierno Alassane Sall maanaam dese naa gëm boppam. Thierno Alassane Sall am na lu ëpp 60 at. Thierno Alassane Sall moomu ngay waxal dafa liggéey ASECNA, def ay preuve am, nekk ministre fii ci Sénégal. Docteur Abdourahmane Diouf di ko tudd di ko xeeblu sax, maanaam mooy bañ a xam ne yow yaay kan. Pa Modou, docteur Abdourahmane Diouf du yow a yaag moom, mook ñi nga xamante ne ñoo koy ubbil buntu otom bi, yaag ñooñu la, Pa Modou Diop. Leneen li moom mooy wax muy Thierno Bocoum. Thierno Bocoum nekkoon na député Assemblée nationale, bokk ci ñi voté loi yi lay njëriñ tey. Pa Modou, boo taxawee ne yaa ngi xas Thierno Bocoum boobu noonu, da nga xamul fooy teg sa tànk. Gis nga nit yi ngay dajale di leen nax, loolu ngay bàyyi. Pa Modou, liñ la bëgg a wax mooy ci 12 at yi nga nekk ci mairie bu Karang, muy diggante 2009 ba 2022, wax ñu lan moo nekk loo jëmmal fii ci biir Karang. Bi ngay wut zone 5 bu Karang, xam nga fi nga jaar ak ñun, xam nga taxawaay bu rafet biñ ci am ba ñu fal la président zone. Pa Modou, li ñu lay ñaan mooy si njëkk ak teraanga mooy nga maandu ci combat bii ñu nekk nii. Tu n'es pas candidat, le candidat c'est Massamba Ndiaye, la candidate c'est madame Fatou Kébé. Ñooñu la ñu amal affaire. Tuuti nga pour wax ak ñun, te dañu bëgg nga xam loolu, tuuti nga ci trop. Et te man soo gisee ma def point de presse bi, aw ma sax sa jot, mais askan bii di déglu ñoom lay waxal pour leeralal leen yenn yi. Pa Modou Diop du candidat, xeeb na électorat Karang ba nee na man même bu ma gañe woon Karang kese tamit du tax ma falu. Dama ne Pa Modou, maanaam gañe Karang, ñàkk a gañe Karang, bëgg a falu, mën a falu, nañu xaar li nga xamante ne moom la Yàlla di dogal. Soxor weesuwul nag nga dem ba naan diw mënul jël sax lu weesu troisième. Pa Modou, kañ nga nekk Ci place kooku nga xamante ne mooy borom kun fa yàkkun. Pa Modou, xoolaatal sa bopp. Ña ngay àndal war nañ wax ak yow. Pa Modou, wax nga ne man maa wax ci point de presse bi ne Benno Bokk Yaakaar laa nekk, ne tey maa ngi aar, waaye bu ma gañee, bu ñu génnee ci élection yi, man damay delluwaat Benno Bokk Yaakaar. Pa Modou, boo génnee fu ma wax loolu noonu, man Abdourahmane Diallo damay arrêté campagne tey tey tey. Dama lay ñaan nga def point de presse, nga génnee fu ma wax kàddu googu noonu. Képp ku may déglu, bu fekkee Pa Modou li muy wax lu am la, na génnee loolu noonu, kàddu googu fi ma ko wax, ma arrêté campagne, ma renoncé ci li nga xamante ne ni moom mooy wut poste député. Bu fekkente ne Pa Modou kaddu googu noonu nga wax amut, amal grandeur nga dajale nit yi ne damaa juum, damaa tooñ docteur Abdourahmane Diallo te bëgg naa ngeen dem jàppale ko. Loolu mooy grandeur bi ngay woote, loolu mooy honnêteté bi ngay woote. Nit ki booy wax da ngay wax loo xam ne moo am, booy wax da ngay wax loo xam ne dafa lalu ci dëgg, booy wax da ngay wax loo xamante ne lu jub la. Waaye bëggal jàmbur, bëgg a xañ ki nga xamante ne mooy sa dëkkandoo, ba bëgg a xañ ki nga xamante ne moom ngay woote ne mooy sa xarit, loolu noonu lu doya doy waar la. Pa Modou, li ma lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi mooy nga dagg vidéo bi fi may waxee ne man Abdou Diallo Benno Bokk Yaakaar laa nekkoon, tey maa ngi ci aar, bu élection yi passé man damay dellu ci aar. Wallaahi dama koy waat. Pa Modou, boo génnee fu ma wax loolu ci vidéo bi, man bàyyi naa campagne, bokkatuma ci élection yi. Boo ko génneewul nag, la ma lay ñaan mooy amal grandeur, amal honnêteté, wax waa Kaarang yëpp tooñ naa docteur Abdourahmane Diallo, parce que la ma ko wax méngoowul ak li am. Te kuy wax li méngoowul ak li am di nax askan bi, manipulateur lañ koy tuddee. Te askan bi soxlawul manipulateur, askan bi ki mu soxla mooy leader. Nañu ràññee am na ay manipulateur ñoo xam ne prox ndoll la ñuy ut, bàyyi ba Sonko liggéey liggéeyam, ay nitu Sonko liggéey seen liggéey Kaarang, nga ñëw di prox ndoll. Ñun dañu ñëw fu dara nekkul, Pa Modou, ñu raam def ay jéego, Yàlla dimbale ñu, askan bi nekk suñ ginnaaw. Te nga retenir chiffre yi ma lay jox. 2014 dem naa élection, am 259 voix, am 3 conseillers. Parti politique deful ma conseil, ma nekk conseil municipal. 2022, 2017 ma dem élection législative, ma doublé sama score, jóge 259 voix am 523 voix. Coalition bi ma àndaloon muy man ak maire Sokone Petit Gueye, 47 listes yi nekkoon ci département bi, Pa Modou, heure boobu la gënoon a serré, ñun ñoo jëloon deuxième ci département bi si 47 liste yi doon xëccoo. Benno Bokk Yaakaar dong moo ñu rawoon, ñu am 4877 voix. Sénégal ba mu daj, coalition ba ñu nekkoon, ñun département de Foundiougne ñun ñoo fi rawoon. Pa Modou, liggéey boobu ñoo ko def 2017. Te diggante 2017 ak 2022, xam nga ndax suñ mbooloo yokku na wala yokkuwul. Di la yëgal ne élection yi ñu jëm, troisième nga ñu yéene, mais ñu ngi lay ñaanal bés boo sampee ndënd, Yàlla na la may, yal na la Yàlla may nga bokk ci ñiy jiitu, yal na la Yàlla may askan bi déglu la ba topp sa ginnaaw. Jàmm laa la yéene, te sañ yaakaar naa ne bu fekkee li ngay woote mu ngi ci yow, jàmm ak am-am nga ñu waroon a yéene. Ñu ngi dem ci élection yi, doo Yàlla doo yënant, li Yàlla def dinañ ko nangu, parce que moom moo ñu bind, am lu ñu bindee, am lu ñu dencal. Toppuñ lu mooy yoon bi nga xamante ne nii moom la ñu Yàlla rëddal. Bu fekkee jàpp nga ne yow mën nga ñu xañ tuuti nga ci, yaa ngi nax sa bopp. Pa Modou, xoolaatal sa bopp, nga bàyyi li ngay def. Jeunesse bi ngay jéem a manipuler, comprendre nañ ne fi nga jëm yaa leen doon dajale naan dëkk bi dëkk bi. Pa Modou, ci loo nekk Dakar na leer waa Kaarang, ci lan ngay yëngatu na leer waa Kaarang. Man jàngalekat laa, maa ngi nekk professeur université Cheikh Anta Diop bu Dakar, nekk conseil départemental di liggéeyal département bi. Mais yow Pa Modou Diop, ci loo taxaw, ci loo nekk, bàyyil manipulation bi. Manipulateur doon ko mooy li mujj loo xamante ne nit ku baax loolu la war a def. Mbokki Kaarang, mbokki Ñombaatu, mbokki département de Foundiougne, seen doom, seen rakk docteur Abdourahmane Diallo ci turu coalition Aar Sénégal moo doon waxtaan ak yéen, doon indi ay kaddu leeral, doon tontu suñu frère boobu nga xam ne ñemewu ñoo sax tudd di naan waa ji. Xam nga ñàkk orma weesuul nga xam nit ki di jàkkaarloo ak moom naan waaji waaji, di xas ki nga xamante ne moom moo la uufoon ci ronam muy Ousmane Sène, di xas koo xamante ne mooy Gomis moo la uufoon ci ronam. Pa Modou, bu fekkente ne am na benn farceur Kaarang, yow moomu yow yaay farceur bi, te nga xam ko, nga noté ko. Waa Kaarang nag jël nañ seen engagement, jël nañ seen responsabilité, du ñu votel ku ñu xamut. Démb lañ ko invité émission, dafa daw émission bi. Te nag buggoon nga def ak man émission bi, Pa Modou Diop, du man ak yow, defuma ak yow émission.
Chargé de communication nga. Bu fekkee da nga soxla émission, am naa samay ndaw yoo xam ne ñoo yor wàllu communication, dinaa la boole ak ñoom nga dem def ak ñoom émission. Encore une fois, Pa Modou, Abdourahmane Diallo nee na la bu fekkente ne am na fu mu wax ne Benno Bokk Yaakaar la nekk, mu ngi dem élection, bu paree day dellu. Boo ko génnee, man ma démissionné bàyyi élection. Bu fekkee loolu amut, dama lay ñaan nga am fit, jël sa responsabilité, jàkkaarloog askanu département bi yëpp, ne leen ne man li ma wax amut. Su ko defee ñu xam yow yaay kan, parce que bëri na li nga xamante ne yaa ngi koy wax amut. Maa ngi jéggalu ci kaddu gi, parce que nag dañuy faral di wax ne ñun dañuy tooñ rek, waaye gis nañ Pa Modou Diop bi campagne bi commencé ak léegi, sànni xeer la fi nekkee, di tooñ, di xas, di def naka sudul noonu. Xar-xanamam nag, bu fekkente ne da koy nëbbu waa Kaarang, ñun bu ñu bàyyul waa Kaarang dinañ xam kan mooy Pa Modou. Ni mu fi nekkee woon xam nañ ko, fi mu jëm xam nañ ko, li mu waajal xam nañ ko. Dakar ba mu nekk, la mu fa nekkee na ko wax nit yi ñu xam Pa Modou ban liggéey lay def ak ci lu mu nekk, ba mu ñib si Kaarang di jox nit yi ay leçon, di xas Gomis, di xas Ousmane Sène, di ma xas, di xas Thierno Alassane Sall, di xas docteur Abdourahmane Diouf. Pa Modou, yow ñooñu ngay xas, da nga leen tane. Pa Modou, xoolaatal sa bopp. Mbokki département de Foundiougne, maa ngi jéggalu. Li nga xamante ne mooy live bi ak élément vidéo bi, mënuñ ko woon ñàkk a def parce que dañoo tooñ. Te may yëgal mbokki département de Foundiougne, man bi may dem APR tàgguma Pa Modou, bi may dellu pa APR tàgguma Pa Modou. Dama ne man ak ñama àndal génn nañ APR, xalaatuñoo dellu APR. Te Pa Modou, maa ngi lay jox rendez-vous, élection yi le 31 juillet 2022 lay jeex. Boo gisee Abdou Diallo mu dellu APR bu élection yi passé, Pa Modou, ngir Yàlla ak yonent bi, demal ci télé bi nga wax ko, man ma ñëw nekk sa ginnaaw jàppale la. Su ma delluwul APR nag, amal grandeur, amal honnêteté, nga ñëw jàppale ma. Te lépp lu may wax lu am na, virgule duma ko ci dindi. Pa Modou, yow laa wax ak ñi may déglu, ñu bàyyi xel bu baax kàddu gi may wax. Bu fekkee dellu naa APR, Pa Modou na ñëw ci télé bi jàkkaarloog yéen mu wax ko. Su ma delluwul APR, na Pa Modou ñëw jàkkaarloo waat ak yéen ne dama doon sosal Abdou Diallo. Te bu ma delluwul APR, Pa Modou na am grandeur ak honnêteté mu ñëw jàppale ma. Man nag li may wax, bu ci dara deñee ma bàyyi politique. Te Pa Modou, li ngay wax lépp dina deñ te doo bàyyi politique, parce que xam nga li ngay wër. Maa ngi lay ñaanal nag, Yàlla na nga ko am, mais boo koy am na doon si yoonu njub, yoonu mu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Turu coalition Aar Sénégal lañ doon wax, ci turu candidat docteur Abdourahmane Diallo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.